Daaw ci heure bi la génnoon ne Ousmane Sonko bu ñu deful ndànk élection 2024 yi ci kaso la koy fekk, wala ci hôpital, wala ci bàmmeel. Bi ñu demee tuuti ñu tëj Ousmane Sonko, xel yépp dafa dem ci moom, site internet yépp daw tàllal ko micro. Mu ni Ousmane Sonko bu defee li gën ci moom, duma ko promettre élection, waaye dinaa ko promettre liberté. Ci loolu lañu dal tey. Serigne Saliou Mbacké, sëtuk Serigne Sidi Mokhtar bi, sëtuk Cheikh Mouhamad Lamine Bara bi, sëtuk Serigne Touba moom tedd mi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal kat doon maam yi doon maam yi toog ca daara ji lépp fekk ko fi, muy def di dindi di defar jaam yi, waaye di defar jaare ko ci aajo yi muy faj. Kookoy kan? Kookoy Serigne Saliou Mbacké. Mbacké Balla Aïssa, nee naa ko loo doon ci sa turandoo doyul, ndax jël nga jikko yi, jël nga ci moom teraanga gi, jël nga ci moom xam-xam bi, jël nga ci moom sax ba jël njariñ lu bari la. Mbacké Balla, tey li tax ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom mooy actualité dañoo dab ci ay waxam. Mu ni woon danaa promettre Ousmane Sonko mu génn, waaye mënuma koo promettre mu bokk élection yi. Ñu jiital Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko génn na sit ya dawee woon jël si ko, sit yi noonu lañ dawee waat muy segg ba ni Allô Sénégal laa ko waxee woon, fii laay toogaat wax kan mooy gagné élection 2024 yi. Ma ni ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane dañoo génnandoo benn bés, coow li jug seen caravane yi, ndaw sa nga xamoon ni moom moo yoroon seen wàllum paj daan leen topp, yor seen wàllum di wér gu yaram, def ci malaise génn àdduna. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñàkk bopp la, ndogalu suñu borom la, sacrifice la, coow li ne tulleeg màlli. Amadou Ba mi nga xamante ni moom mooy candidat wu Macky ma ñu waxoon, bëri nay ndëgg sërëx yu ñu ko tegal ci yoon bi, waaye Ousmane Sonko ak Diomaye mel na ni luppiwuñu ko benn yoon, ndax nee nañu ko sa milliards yi nga yor kaay layal ko. Balaa boobu dañ koy bàyyi Mbàkke Balla Serigne Saliou mu nuyu mbokki internet yi koy xam ne ñoo koy bàyyi xel ci Allô Sénégal, ñu xuus dëgg dem ci waxtaan wi ndax révélation yi daana bëri tey. Cheikh bi, bismillah.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu def ay toqi màndiw, wàcc ñu ci kaw suuf, ñu nekk ay doomu aadama, ñu gënal ko ci lépp lu mu sàkk, muy wala xadd mu ne wala xadd karab naa banni aadama. Yàlla moomu moo ñu defal tawféex ñu nekk ay jullit, di ko ñaan mu def ñuy dëgg dëgg jullit, teg si wàcc ñu nekk ñu bokk ci xeetu Seydina Muhammad. Yàlla moomu nag ñu ngi koy ñaan ñi nga xam ne moom moo dogal ak kàttanam ak man-manam ba caabi féetewul ginnaaw képp koo xam ne mi ngi si bërëb yooyu mu génne ko fa, te lépp loo xam ne moo nekkoon ci xolam ba mu dugg fa mu génne ko ba mu set wicc, te ñu bañ faa delluwaat. Di ci sant di dellu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne képp koo xam ne moo tëdd ci lalu hôpital moo la fa tëral, képp ku fa jóg moo la fa yëkkati. Ñu ngi koy ñaan mu yëkkati fa képp koo xam ne tëdd na fa mu dellu këram, te bépp feebar bu nekkoon ci moom mu jóge ci mu génne ko mu set ba mu jeex tàkk. Di ko dellu ñaan Yàlla moomu moom mi nga xam ne dëkk bu am jàmm moo fa def jàmm, ñu ngi koy ñaan mu def ci Sénégal gi jàmm ak bépp réew moo xam ne mi ngi ci kaw suuf, rawatina réew mu julli nekk. Bisimilah la.
Mbàkke Balla, mbégte contentement képp la ñu mën a am jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji, ndax namoon nañu la. Koor gi ñi ngi yëg don yi ngay def, ñi ngi yëg lu baax li ngay def, waaye ñàkk jot a tax mënuñoo yegg si woon ca yow. Yow it ñàkk jot tax ba mënoo am ak ñun jotaay bu mel nii. Tey li muy guddi guddi xajal nga ñu ko ci sa temps, alhamdulillah. Mbàkke Balla, bëri na loo xamante ni da nga koo wax lu yàgg muy doog a ñëw, lii def na at muy doog a ñëw, lii 6 mois, lii ci daar daar bi da nga koo wax mu daal di ñëw. Mel ni am na loo xamante ni ànd na ak yow di la dee, bokkul ak seet gi nga xamante ni yaa ngi koy jëflanteeg nit, wala sax ñu njëkkee ci seet gi, waxuma la ak àndandoo wala sax yi ngay jëflanteeg te nit mënu cee teg bët. Sëñ bi, seet am nga ci loo xamante ni ku dawul ñëw si ci yow tey suba dana ko def, ndax yor nga ci lu wér.
Waaw sëñ Lamine, li ma yàgg a wax, daan naa leen wax naan seet ñett ñi nga xam ne du ma ne maa ko dàq Sénégal, waaye ñett ñi nga xam ne ñoo ko dàq Sénégal, man sëñ Saliou si laa bokk. Te képp koo xam ne suñ borom dogal na ne seetal nañ la, danañ la wax ba wax la loo xam ne lu la bett lay doon. Teg tamit danañ la wax ba wax la loo xam ne lu la jaaxal lay doon. Ndax seet suñ borom subhaanahu wa taala moo ko def si ñun, te loolu dafa nekk loo xam ne yàgg na si ñun, te ba ñu nekk daara daan jàng si lañ doon gëstu gën a xam seet, Rawatina sëriñ bi jox ñu ak kàggu, kàggu googu tamit ñu jële fa ak si ay seet. Seet nag buñ ko dee mënuñoo defar nit ki mukk, ndax docteur du faj malade mukk te xoolul lan moo nekk si yaram. Ñun nag seet duñ ko def mukk te xooluñu lan moo nekk ci nit ki. Ndax nit ki dafa am loo xam ne bala nga ko seetal faaw nga xam taxawaayu biddiwam lan la. Te nit ki mënoo koo seetal mukk te xamoo taxawaayu biddiwam mooy lan. Waaw, man nag yàgg na maa def loolu, te képp koo xam ne jëflante nañ man ak yow ci seet, xam nga ne sëñ Saliou mii ku Yàlla may si seet la. Waaw, loolu moom nekkul loo xam ne lu may sikk sàkk wala lu may wax moom.
Waaye Mbacke Balla, da nga toog ci sa wetu maam ba am ngërëmam muy Serigne Sidi Mokhtar, nga toog ci wetam mu yóbbu la daara nga jàng ba mel ni jikko yi nga xamante ni bëggoon na nga mel ko. Waaye laataa nga koo tàggu, laataa ngaa dem di ber sa daara, mu yëkkati lu gën a cher ci moom jox la ko. Nga gis lu gën a cher ci moom téye ko sa maam bi ko jëlee fas ñëw ndax loo xamante ni ca maam ja lañ ko jëlee Mbàkke Balla.
Bu amutoon di ne sëñ Saliou kuy waajuram ñu ne sëñ Baara, kuy waajuram sëñ Tuubaa kaw ko sëñ Sidi Mokhtar bu amutoon du am. Moo tax ñi bala maa wax ci fas bi, damay woo képp koo xam ne mos ngaa siq ak sëñ Sidi Mokhtar ci leen, ak képp koo xam ne sëñ Sidi Mokhtar képp koo xam ne mos ngaa jëflante ak sëñ Sidi Mokhtar, ñu ngi lay fàttali ñaanam bi nga xam ne le 23 bii la, ñu ngi yemook samedi. Waaye mën a nekk ñu ngi la siy woo, ñu ngi ko maa ngi koy defee nag si Mbàkke Kajoor. Képp koo xam ne seq nañu ay teraanga ak lu mu mënti doon, ñu ngi lay ñaan nga teg ko tànk. Baree bari si la yëkkati fas gi, si la ñu ñëwoon naa leen jox loo xam ne jamono dina ñëw di ngeen ko soxla, képp koo xam ne nekk na ci yéen dina ko soxla. Te loola bi mu ñu koy jox, kàggu gam ñu jox lii bokk na sax. Muy fas gi.
Kàggu gu fees dell ak xam-xam.
Kàggu gu fees dell, te danañ si gën a ñëw benn bu si nekk lan moo nekkoon ca kàggu ga. Waaye li si njëkk mooy fas gi. Fas gi bi ñu bi ko sëriñ bi joxe, ñu ngi ñu ko jox si waxtu tàkkusaan. Ñu am na kilifa yu baree bari yu ko fekkee. Te bis bu jëree ñu tudd seen tur, danañ tudd seen tur ñoom ñëpp. Fas gi nag si néew kàttan lay dox. Koo xam ne saw awra dafa lax wala saw awra dafa nooy, wala boo dee jot rek soxna da ngay gaaw a àgg wala yu demee ni ki noona, loola mooy saafara fas gi. Fas gi nag képp koo xam ne takk nga ko, doo jafe-jafe ndigg ak biir bi metti ak lépp luy li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si oom, suñ borom dina ko dindi ci yow bu mu jeex tàkk. Léegi nag buñ jógee si fas gi, lii nag moom ñun ñoo ko gëstul suñ bopp. Ñun ñoo ko gëstul suñ bopp. Wut suñ biñ ginnaaw biñ jàngee ñu jox ñu ay mag tamit ñu jox ñu ko, te yóbbu nañ ko si laboratoire yu bëree bëri. Lii tamit garabu néew kàttan la, waaye moom ak fas gi am nañu ko wuutee. Ndax wuute gi mooy fas gi boo ko takkee lépp luy jafe-jafe néew kàttan da ngay tàggoog moom carrément. Bu dee lii nag mën ngaa bañ a takk fas gi, waaye li muy faj mooy doo la faj carrément. Waaye boo ko jëlee di jëfandikoo sa di jëflanteeg sa soxna, man loo néew néew kàttan boo ko jëfandikoo mën ngaa dem ba 15 minute jàpp 20 minute. Lii nag jafe-jafe garabu néew kàttan la. Néew ma nag da koy faj, bokkut ak fas gi nga xam ne traitement la. Moo tax daal képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëf.
Maanaam bii dafay ngemb mbër mi ne ko demal bëre am ndam dikkaat.
Waaw, lii moom da day ngemb mbër mi rek. Waaw, te mbër moom ngemb.
Bu jooni jooni la.
Lii sëñ bi taysiir kàttan laa ko tuddee. Ñu bëree bëri xam, ñu bëree bëri du ma ko jox taysiir kàttan. Taysiir kàttan nag dafa nekk loo xam ne garab gu doy waar la. Te képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëflante nañ si yow, si man ak yow si taysiir kàttan gi, xam nga ne yëmut ak benn garab. Waaw, loolu nag dañuy wax képp koo xam ne bëgg nga jooni jooni, woo ñu téléphone ñu jox la taysiir kàttan gi, nga xam ne bépp garabu néew kàttan goo mos a jëfandikoo, taysiir kàttan gi bokku ci.
Tabaarakallah. Waaw. Mbacke Balla, Mbacke Balla, ñi la yàgg a topp, ñi la yàgg a suivre, ñi la yàgg a xam, ñi yàgg a jëflanteeg yow wala ñi yàgg a ñëw ci sa daara ji, dinañ fi fekk rang bu bari boo xamante ni genn nomba moo leen fi am, moo leen fi indi. Te bu dee 100 a ko jël si, ñett ba ñeent ñoo koy am, muy ndomb ak tawféex. Lan moo tax ngay segg ñi ko war a am?
Waaw, ndomb ak tawféex gi damaa dem sax ba bàyyi ko wane si émission yi. Ndax ndomba goo xam ne dafa am tulu paaka ak tulu fital. Ak lépp loo xam ne weñ la. Ak fital. Suñ borom dalay musal sa loola ba loola buñ la ko tii jóob jëmale, suñ borom dalay muccal ca loola ndax ndomba ga. Ndomba gi nag juróom-ñaari gaw la. Soo ko takkee Lépp loo képp buñ la bala mbooloo mépp maase woon di néewal doole ngir bëgg nga suufe, soo takkee ndomba gi kenn mënu laa tee kawe. Ndomba gi dafa nekk ndomba goo xam ne ndomba gi mi ngi jógee si kag gi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko jox. Si la ndomba gi jógee. Tombeeg ñun ñu dem gëstuwaat suñu xam-xam boole ko mu nekk ñaari xam-xam yu bokkul. Ndomba gi nag ndomba tawféex la. Tawféex si la lépp nekk. Ndomba gi boo ko takkee su la moon àdduna bépp maasoon bëgg a yóbbu kaso, bu ndomba gi nekkee sa ndigg sa tànk du tege si kaso. Comme ni ma daan wax rek, man yi may wax yëpp képp koo xam ne jëflante nañ te li ma la wax gisoo ko, soo ñu woowee lépp la nga xam ne joxoon nga ñu ko, dañ la koy delloowaat. Ndax ñun
maanaam ndomb ak tawféex gi boo ko joxee nit ki da nga koy garanti.
Ndomb ak tawféex gi, tulu paaka ak tulu fetal gi lépp mën naa koo garanti. Te boo ko jëlee bépp gàllankoor boo si am, bis boo ñëwee ñu jàkkaarloo ñun ak yow, danañ la indil sabab, danañ la wax bu dee loo xam ne jafe-jafe nga si am, danañ dindi sa jafe-jafe ba mu set wicc. Bu dee tamit lañ la waxoon da nga koo gisul, lépp loo xam ne joxoon nga ñu ko dañ la koy joxaat ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Ndax ñun li ma daan wax rek, bokkuñu ñi nga xam ne dañoo xëy di feeñ ci internet bi ngir ay koom-koomu àdduna ak puññetu àdduna. Ñun bu ñu ñëw di wax ak nit ñi, ñun buñ toogoon Mbàkke giñ sant rek ak Sëriñ Sidi Muxtaar bañ bokk rek doy na sëkk teraangay àdduna. Ñun Mbàkke giñ bokk taxul dañ ko faa bàyyi jaay suñu sant, nekk ay taalibe, nekk ay liggéeykatu askan wi nga xam ne ñooy askanu Sénégal, suñu borom boole si ñoon. Lépp loo xam ne seen saafara la, ñu saafara loolu ba mu set wicc, di ñaan fayuk suñu borom, waaye sàkkuwuñ si fayuk benn doomu aadama. Kon ndomba gi képp koo xam ne jël nga ko, incha allahu rabbi sa xol dina sedd.
Boo jëflanteeg moom wala boo waxtaanee ak moom rek, lenn la lay wax mooy mission bi nga xamante ni suñu maam yi teg na ko suñu loxo. Sàggante du tax mukk mu wàcc suñu mu réeree suñuy loxo, waaye dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba ëllëg bu ñu jàkkaarloog maam yi am lu ñu lay. Jàkkaarloog maam yi duñu mës a sëgg, looloo tax ñu nekk ci milieu ñaan muy nangu. Waaye Mbàkke Balla, mbir moo xamante ni da nga ko fekk ci sa kër yi maam, boo ca nekkee da nga caa war a ne. Sa kër yi maam nit ñi daan nañ tibb ci suuf si sax sangu gis njariñ. Sa kër maam nit daan na fa ñëw fekk fa sunguf, xamul lu mu sungufoo, mu jël sangu gis njariñ. Waaye ku la xam xam la ci faj jooni jooni mu wér. Ma bëgg koo njëkkee ci wàllum hémorroïde, ndoxum siteeg yi ni mel, ndax faj la moo xamante ni Mbàkke Balla ku ko sant xamee nañ la wàllum faj.
Xam nga hémorroïde dafa nekk loo xam ne feebar bu doy waar la. Ndax wàllum néew kàttan wi nga xam ne ñi ngi ko doon wax. Doomu aadama bi suñ borom dafa def mu am loo xam ne mooy awraam di féete suuf. Léegi ci biir awra bi doomu aadama dafa am ñaari yoo xam ne ñaari per lay doon yoo xam ne mi ngi ci suuf. Yooyu nag suñ borom ak kiimaanam ak xarañteefam mi ngi ñu ngi ko tuddee prostate. Prostate ñëpp a ko am. Ndax prostate mooy waral doomu aadama bu dee tuur ndox, tuur ndox moomu dafa tuur ndox dafa am asib. Boo dee tuur ndox, asib boobu suñ borom dafa def prostate bi mooy yéeg. Bu yéegee mooy tax du laal fi màndi yu war a nekk ak fi màndi yu fi mu nekk. Loola sans automatique day yéeg. Léegi boo tuuree ndox ba noppi prostate bi wàccaat. Bu dee da ngay sëy ak jigéen, prostate bi mooy wàcc fatt fi ngay tuuree ndox. Mooy waral bu màndi yu bi dee génn, acide bi nekk ci tuur ndox mi du ko laal. Loolu yooyu yëpp nag ay mbiri suñ borom la. Yooyu nag day dem ba nit ki day am néew, day am jafe-jafe kàttan. Jafe-jafe kàttan yooyu nag ndoxum siti da koy def. Ndax prostate boobu ndoxum siti day dem ba feebalal prostate bi. Nga xam ne day salte, mooy tax yéeg bi du normal, wàcc bi du normal. Mooy waral boo tuuree ndox boo da ngay toog lu yàgg loola lu mel ne toq lu weex wala leneen ak yeneen génn. Yooyu mooy yóbbu nit ki ba si ñu néew kàttan. Léegi prostate boobu nag ñun dañ koy faj. Bu dee dafa am jafe-jafe dañ koy faj. Li faj gi nag si ëpp mooy ndoxum siti. Ndoxum siti lay doon. Waaye buñ jógee si ndoxum siti, képp koo xam ne suñu borom dogal na ne am nga ko, da ngay am tamit hémorroïde. Hémorroïde li koy waral mooy toogaay bu yàgg. Wala nga nekk nit koo xam ne dafa yàgg ci yow, wala ngay def yu demee noonu, wala ngay téyër, wala yu demee noonu, yooyu ñooñu ñooy am hémorroïde. Hémorroïde nag ab picc la boo xam ne day nekk ci suufu ku góor ki wala ku jigéen ki. Picc boo xam ne mooy waral boo dee tuur ndox day bulli yëf yi ba mu weex, ba mu xonq, mooy waral muy metti. Léeg-léeg ngay tuur ndox, da ngay gis ñoo xam bu ñu dee tuur ndox deret mooy génn. Yeneen yeneen bu nekkee ci biir lay doon. Yooyu yëpp nag suñ borom def nañu ne am na garab yoo xam ne dañ koy faj, saafaraal la ko ba nga tàggoog moom si 3 fan. Muy hémorroïde, muy ndoxum siti. Képp koo xam ne ñëw nga ñu jëflante ñun ak yow si hémorroïde ak ndoxum siti, lépp luy jàngoro joojo 3 fan boo gisul liñ la wax nii, lépp loo Xam ne joxoon nga ñu ko, dañ la koy delluwaat. Te bu jëree sax ñu tegal la si, bu dee da ngaa déplacé wu ñëw, lépp loo paasoon ñëw dañ la koy remboursé waat. Ndax ñun wutuñu, sàkkuñu seede nit, seede ak suñu borom subhaanahu wa taala rek la ñuy sàkku. Ndax lépp loo xam ne def nañ ko si nit ñi, suñu borom gis na ko. Bu dee lu baax, suñu borom gis na ko. Bu dee lu bon, suñu borom gis na ko. Loolu nag moo ma gënal lépp lu ma am ci kaw suuf. Waaw.
Mbacke Balla, yaram yi daw na ndeysaan. Liñ la xamee mooy sa point fort, Mbacke, moom la ñuy tëjee doog a dem ci actualité. Xamee nañ la fal, xamee nañ la folli, say kër maam la danga koo donn, waaye ubbi nit defal ko bunti wërsëgam yépp. Ba tey koo ci jëflanteel dafa naan sax lenn baadu samay wërsëg yépp dañ ma koo bëgg a taxañal ci benn fan wala ci ay weer. Sëñ bi, wàllum ubbeeku xamee nañ la ko lool.
Lamine, nit ki lépp loo xam ne suñ borom sàkk na ko ci moom te ubbeekoo woo sa doo am dara. Ubbeeku mooy waral nit ki bu toogee ca Amérique, bëggub oto Sénégal, xelam dem yar ci Lamine. Loolu ubbeeku moo koy def. Boo dee jaay oto, bu nit dee jënd oto Amérique, xelam danaan yar ci Lamine.
Mu woo.
Mu woo ko ne ko damaa bëgg oto, jaarale oto ba ci moom. Loolu ubbeeku moo koy def. Ubbeeku mooy waral boo dee da ngay jaay, da ngay tabax, nekk maçon. Bu nit ki nekkee ca Amérique, xelam na yar ci yow, mu jox la ko. Loolu ubbeeku moo koy def. Ubbeeku ngay ànd ak junni nit. Nga ak ubbeeku nekk ci yow. Nit di joxe dara, seppi la sa yow sa junni nit ya, jox la loola. Loolu ubbeeku moo koy def. Ubbeeku mooy def nit ki mu nekk ci biir nawlem, dara lu baax di ñëw, suñ borom seppi ko ca moom jox ko loola. Loolu ubbeeku moo koy def. Ubbeeku nag nit ki mënut def dara. Tey commerçant, da ngay gis benn commerçant bokk ay ak xale, bokk ak ay nit ñu baree baree bari si marché, jékki-jékki ropp leen ropp goo xam ne da leen di jaaxal ñoom ñëpp. Bu ko defee dañ naan kii dafa sacrifice wala kii dafa def nangam.
Fekk daa jaar ci Sëñ Saaliw rek.
Ubbeeku la. Te man Sëñ Saaliwu Mbàkke, ñëpp xam nañ ko ci ubbeeku. Li ma daan wax démb moom laay wax tey. Man nekkatuma xaleb kenn. Ndax mag mu dem ba yorub sikkinam, kooku du xaleb kenn. Te fa sëriñ sa daan, fa mag ñi daan toll daan def, man dama faa toll. Te lu sëriñ bi daan def, man dama koy def. Muy saahir, muy baatin. Te képp ku ne jàkk Sëñ Saaliw, ne jàkk Sëñ Sidi Moxtaar, xam nga ne dëgg-dëgg Sëñ Sidi Moxtaar mooy Sëñ Saaliw. Te loola ñi ñu jëflanteel ci mbirum baatin xam nañ loola. Te am na si yoo xam ne bis bu jëree wax, man damay génn wax ko, dina leer naññ ba ñëpp teg seen bët. Ndax man la may def, mag moo nekk sama ginnaaw, te ku mag mi nekk sa ginnaaw doo yox yoxi. Ubbeeku nag, képp koo xam ne ñëw nga ci man, ma jox la sangatu milliardaire gi 40 guddi.
Dégguma la de, sangatu.
Sangatu milliardaire gi gis nañ bi daan joxe 40 guddi. Soo ñëwee ma jox la ko, bu ma la ko joxee am na ma koy booleel. Boo ko defee, wallaahi boo 40 guddi bu ko amee te soppeekoo ba jaaxal ñëpp, lépp loo ma joxoon ma jox la ko ba tegal la si loo bëgg. Ndax lii sangatu sangat gi du sangatu xale. Waaw, man nekk bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañuy nekk naan am naa, mën naa, mën naa. Man du ma ne mën naa, yëfi mag laa yor. Te mag ma ma yor ay yëfam, ku ko yor doo yaafus.
Déedéet.
Waaw, man bëri na fi ñu fi nekk ñoo wax man làqatuma. Si dëkk bi laa dëkk, nekk doomi dëkk bi. Te ni sama baay daan def, ñeneen ak ñeneen daan ko def, man dama koy def. Mbir nag dafa nekk loo xam ne jamono mooy avancé. Bu njëkk yii amutoon. Internet, télé amutoon. Liñ daan def ñoom, dañ daan war ay fas di wër dëkk yi, wala ñu yor seen oto di wër dëkk yi, di ñaanal nit ñi. Comme nag suñu borom dafa dogal jumtukaay dafa changé. Jumtukaay yooyu la ñuy jëfandikoo ngir faj aajo jaam ñi. Ndax bëri na fi ñoo xam ne du santuñu Mbàkke, santuñu dara, dañuy toog di su mbubboo sëriñ bi, di lekk xaalisu nit ñi si ay wor ak i tappale ak i naxaate yoo xam ne kenn xamul lan la. Yow nag bu dee da nga faa bokk mat sa man koo saafara, saafara woo ko, bis boo dee bala ngaa jéggi siraat, suñu borom dina la xisaab ngir loola. Moo tax nit ki, ab jullit, lépp loo xam ne mën nga koo faj, jugal faj ko. Yonent bi dana loo mënta faj, loo mën a faje sa loxo, faje ko sa loxo. Loo mën a faje sa làmmiñ, faje ko sa làmmiñ. Loo mën a faje sa xol, faje ko sa xol. Te ñun lii ñuy def nag, dañ koy faje suñu làmmiñ, faje ko suñu xol, faje ko suñu loxo.
Allahu akbar. Fajee ko xalima gi, ndax xalima la yaakaar, ci xalima lay dem. Sëriñ bi, convoi wu Ousmane Sonko bi ak Bassirou Diomaye Faye bi jéggi na dayoo ci mbooloo mi leen di topp. Dem na ba nit ñi naan est-ce que du ay jinne sax moo leen di wootal seen bayre, xaw ma fu ñu ko jëlee, waaye for na. Waaye nag ànd ak loolu lépp, ka nekkoon ca ginnaaw yor seen wàllum wér-gu-yaram, seen paj meeg yu ni mel, malaise la def, wala yaadu billaahi, génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf oyof ci kawam, suñu borom yërëm ko. Waaye lan moo mën a sabab loolu gannaaw ndogaluk Yàlla?
Lamine, dafa am yu baree baree bare dafa làqu sa ginnaaw Ousmane.
Ginnaaw Ousmane Sonko.
Dafa am loo xam waxoon naa ko fi jamono jële jàll.
Muy lan?
Dama ne leen woon Ousmane Sonko nag Macky Sall am xam fu mu jaaree ak moom.
Waaw.
Ndax dafa ab biddiwam dafa doy war.
Dëgg la.
Te biddiw mooy nit. Te Lamine, li may wax mooy ñi jege Ousmane Sonko ak askanu Sénégal, nañ def ndànk te dal.
Waaw.
Ndax buñ deful ndànk, daluñu.
Waaw. Ñi ànd ak Ousmane Sonko.
Nañ ñi ànd ak Ousmane Sonko nañ def ndànk te dal.
Ndeysaan.
Ndax buñ dalut, defuñu ndànk, danañ am mbetteel moo xam mbetteel boo xam ne.
Waaw.
Mbetteel boo xam ne dina leen bett ñoom ñëpp.
Waaw.
Ndax ñu si ëpp si ñoom dañoo jàpp ne Ousmane Sonko mooy
Waaw. Mooy jàpp nañ ni élection yi gagné nañ ko ba noppi.
Ba Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi ba noppi. Te élection yi demagul fenn. Te buñ moytuwul, surprise bu rëy a rëy dina am.
Ci élection yi.
Wallaahi, alxuraan laa tiim. Buñ moytu, alxuraan laa tiim. Te li ma wax nii manees naa la ko wax suuf.
Loo xam la.
Lu ma xam la. Buñ deful ndànk dëgg-dëgg, surprise bu rëy a rëy rëy dina am.
Yii.
Wallaahi, ndax nguur du mbooloo.
Waaw.
Nguur du nit ñi ñi lay topp. Lamine, Ablaye Wade li ko doon topp 2012, gis nga ko?
Waaw.
Ndax falu woon na?
Déedéet.
Ablaye Wade ba nii may wax yow, bu génnee si mbedd bi ñëpp a koy topp.
Waaw.
Da si am loo xam ne mbirum suñ borom la.
Waaw.
Te mbir mu si nekk nañ ko bàyyi ko yeyoo.
Sëñ bi, yaa ngi lëndëmal xel yi de.
Waaye ñu baree bari dañoo jàpp ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye jël na nguur gi ba noppi. Te gis nga Amadou Ba mii.
Waaw.
Ñu naan moom Macky Sall dañoo am jafe-jafe, dañoo am kii. Na Sénégal yi def ndànk. Na Sénégal def ndànk. Na Sénégal yi def ndànk de.
Riiroo amul.
Lamine, na Sénégal def ndànk. Te waa kër Ousmane, sama wax nag xam naa ñu koy dégg duñ bari. Wallaahi, na Sénégal yi def ndànk. Macky Sall ak Amadou Ba.
Waaw.
Réeroo wuñ de. Réeroo wuñ de.
Macky Ba.
Lamine, naa leen naa wax loo xam ne tey si yéen ngeen xam ko.
Waaw.
Gis nga lu si bëree bari mi ngi koy def, lu ko xam nga lu ko waral. Ngoonu 24 février buñ ne Amadou Ba gañe na.
Waaw.
Kenn du ñemee wax ne Macky Sall la ko sàcc, ndax dañ naan moom Macky Sall jubóowuñu woon. Loolu yaa ngi koy xalaat, moom Macky Amadou Ba ak Macky Sall jubóowuñu woon.
Waaw.
Kon Macky Sall du sàcc élection yi. Macky Sall bu waxee daana ah man élection yi bañ naa ko ba campagne ma.
Dëgg la.
Am na yu baree baree bari sénégalais yi bàyyeeguñ ci xel.
Nañ ci yeew.
Nañ ci yeewu. Te li ma leen wax mooy waa kër Ousmane Sonko yi. Wallaahi, waxoon naa ko démb, naa ko waxaat tey.
Waaw.
Am na yoon woo xam ne fi mu doon nag ku ko wax kenn du la déglu.
Waaw.
Ndax mbooloo miñ gis.
Ndeysaan.
Waaye wan naa ko ci alxuraanu karim.
Waaw.
Am na yoon woo xam ne bu ñu si jaarut, Bassirou Diomaye Faye du mos a nekk président. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Am na yoon woo xam ne bu ci gaa yi teguwul.
Wallaahi wan naa Wan naa ko ci alxuraan laa yor.
Li campagne yi fees fees.
Bu ci tegul, Bassirou Diomaye Faye du mos a nekk président Sénégal. Damaa jàpp ba sell.
Yoon woowu ci wàllu mystique la.
Wàllum ñaan la ak i sarax. Wàllum ñaan la ak i sarax. Nit mën na maa mag, nit mën na maa gën a xam dëkk bi, nit mën na maa ëpp ñu xamante dëkk bi. Waaye li may wax xam naa ko, ñi nga xam ne ay lasaraarkat yu mag lañ xam nañ li ma wax man.
Waaw.
Te Macky Sall mii ngeen di gis mu ne nem. Lépp mi ngi si loxoom te moo koy contrôler. Te buñ jàppee ne dafa jël réew mi jox ko jox Bassirou Diomaye rek nii rek, ah, méttal gu rëy dina am Sénégalais
La ilaha illa.
Te lii ma la wax nii, lan demee élection nag nga ko tegaat.
Mais dafa
Wallaahi.
Ba li amoon la amoon ca 2019 du amaat, gone yu ndaw, gone yi 5 ans, 6 ans di voté.
Lamine, élection yi tàmbaleegul sax. Wallaahi, te Sénégalais yi ñëpp dañoo jàpp ne Ousmane Sonko gagné na, Bassirou Diomaye Faye gagné na. Déedéet, élection yi tàmbalee ci cooli élection yi tàmbaleegul sax.
Deuxième tour la gars yi la ñu yóbbu, la ñuy nar a yóbbu Bassirou xanaa.
Lamine, élection yi la am na loo xam kenn du ko wax, nañ bàyyi ba 24 février nga ne surprise bi sëñ Saliou wax mi ngi nii, waaye li ñu yaakaar ne noonu la demee du demee noonu de.
Est-ce que doo insisté waat ci kaaraange, ndax ndaw si nga xamante ni génn na àdduna ci convoi Ousmane Sonko bi, caravane yi tamit ñi ngi gis mara day taali ay choc a ngi ci am, ñii ñi ngi daanu ci caravane yi.
Loolu moom lu ma waxoon la, dafa am ñoo xam ne ku ànd ak ñoom te amoo bopp doo àggale.
Mara day taali.
Muy góor muy jigéen. Moo tax képp koo xam ne ndaw nga, wutal kaaraange. Kaaraange mooy lépp. Nit ki ku mu mën doon ci kaw suuf, boo amul kaaraange amoo dara.
Dëgg la.
Nañ dem wuti kaaraange, defaraat seeni yaram, te xam ne suñ borom mi nga xam ne mooy def, soo amee soo sababloo mu fekk la si sa sabab bool ba. Kon nañ jóg waajaat seen bopp, defaraat seen bopp bu baax a baax, ndax suñ borom teg leen loxo ñu génn ci yépp bu sooba Yàlla.
Alhamdulilah. Ah, Mbacke Balla, bég nañu, kontaan nañu. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoo la safoo, Topp la, sopp la, di la bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Lamine, maa ngi baalu ñëpp àq, di jéggalu ñëpp bu dee wax naa fi lu ëpp. Man nag damaa nekk nit koo xam ne damaa nekk doomi daara, bokk ci réew mi te war a wax. Ndax réew mi suñu kàddu dañ ko say laaj. Ndax bu doon benn wala ñaar, am na ñoo xam ne suñu kàddu la ñuy déglu. Kon wax moo ñu war. Te tamit nekkuma néewuma chef religieux rek toog benn place. Dama koy dugg si terrain bi di ko ñaqee ne ñëpp di ko ñaqee. Yori daara, yori tool. Yor tamit ñu may liggéeyal di fay employé. Kon wax si réew mi damaa war. Li ñuy def nag, li ñu bëgg nag mooy jàmm lañ bëgg suñu réew mi, te naxante yi nekk suuf nañ ko bàyyi. Te xam ne réew mi askanu Sénégal ak moom. Te nit ki lépp lu mën am te nekkoo askan si askan wi nga koy jëmale. Te am na loo xam ne boo ko defee soo faatoo, ala kulli xaal di nga ko lay ak suñu borom subhanahu wa taala. Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak Macky Sall, ñoom ñëpp doomi réew mi lañ. Waaye nag dafa fekk ne loo am na loo xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañu far fa la far fa nga far war a far. Fa nga war a far nag, bu mu tax ngay saaga nit wala ngay bundu xatal nit wala ngay toroxal nit. Ndax képp koo xam ne yaa ngi koy toroxal wala yaa ngi koy bundu xatal, si doomi Sénégal la, doomi réew mi la, te sa mbokk la, te bis dina ñëw mu faatu nga dem sa dëjëm. Kon lépp lu ñu def dañ seetaan, dañ seet suñu borom subhanahu wa taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Du ñu def lu dul tëj, ndax Mbàkke Balla bu waxee ba daaneel, kenn amul sax sañteefu wax, waaye dañ di taalibeem, di xaritam, di waayam, sañ ko ca moom. Moo tax bu génnee tey rek ak heure yi ñu ko génne, xam leen ni am nañu cër ci moom. Looloo tax rek ñu jaar fi wàccewaat suñu kàddu bu baax a baax Mbàkke Balla, jaajëfal ko ci disponibilité bi ak nangu gi, jaajëfal mbokki internet yi, soppe yi, xarit yi ak am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Jërë ngeen jëf.